Li nga xamante ni moo di gestion publique bi. En tout cas daal, réew mi daal traversé nañ fi lu bëree bëree bëri te metti lool. Après nag ñu changé, daal di changé cap. Ci changé cap boobu sax dañuy dem ci benn dossier judiciaire. Finalement, jëwriñ Ndiassé, ki nga xamante ni moo di sang Cheikh Moussa Diagne daal dinañ koy placer sous mandat de dépôt. Dinañ ko juger àllarba gi ñu dëgmal.
Àllarba ginnaaw suba.
Waaw.
Lan lañ koy toppee fi mu toll nii la ñu wax? Kenn waxu ko.
Liste bi dafa bëri, dafa gudd nag.
Ok, dafa mel ni apologie man laa lire de. Apologie wala kii laa nu mu tuddati, blasphème.
Waaw.
Si je ne me trompe pas.
Waaw, yooyu bokk na ci de. Mais.
Bon, ndax comme li ma ci wax rek, man damay yem tout juste ci li ci kaw. Loo xam ni du yow rek yaa ko moom, ñëpp ko yaakaar, da nga koy respecté. Te ñaar moom moo mën a am. Nit ki bu bëree sañ-sañ te bëriwul xam-xam, wala nit ki am xam-xam te bëri sañ-sañ, ñaar yooyu ñoo fi am. Nit ki bu fekkee ni dafa bëri, dafa am xam-xam ba pare bëri sañ-sañ, dina mës a dal ci miir. Kooku il risque de mourir même. Nit ki tamit bu fekkee ni dafa bëri sañ-sañ te amul xam-xam, kooku day xaru. Xam nga Mansour El Hadj, xam nga ko. Lan lañ ko reyee woon? Waaye nga naan ma oh rek too wax nag.
Yow laay déglu te waxuma, yaay wax. Laaj laa fi taxawee taxawaayu kuy laaj, nga taxaw taxawaayu kuy tontu, tontu rek jëwriñ.
Ah, loolu ba léegi émission bi loolu la, yow da ngay.
Jërëjëf.
Jëwriñ Arona ñaa guddeem yee ca nugg sin. Ah, Abdou ngeen guddeem yee ca nugg sin.
Comprendre que.
Keneen ak keneen guddi yii jëwriñ léegi kay naay laajte ngeen tontu rek.
Donc boo xoolee ci taarixul islam, Charia dafa am lu ko tax a jóg.
Oui.
Charia dafa am lu ko tax a jóg. Charia li ko tax a jóg mooy sàmm société bi, sàmm askan wi, sàmm mbedd bi. Loolu moo tax a jóg charia. Aqiqa nag, léeg-léeg aqiqa dina la permettre nga wax dara te charia du la ko permettre. Bëri na ci ay jullit ñu nga xamante ne wala ay réew yu nga xamante ne bu doon charia moo fay dox, ñu bëri rey nañ leen. Parce que Mansour El Hadj, xam nga lan la waxoon ñu tax ñu rey ko, Bamba? Anal xaq, je suis la vérité. Anal xaq, je suis la vérité. Loolu lañ ko reyee. Tu vois? Donc dëkk bi bu fekkee ni man je bu fekkee ni vraiment ce que je demande, ah, mooy nañu créer une haute conseil religieux boo xamante ni ñoom ñooy sàmm religion bi ak téere Yàlla bi, ah. Waaw, nga xamante ni dañ leen di permettre que dénk leen pour ñu sàmm diine ji quoi. Ba pare ñu boole ci aussi, comme ni ñu koy waxee, même les responsables religieux chrétiens, tu vois, maanaam diine bi ñu jox ko cër bi mu war a am. Parce que man je ne comprends pas Sénégal. Xam nga ñu ngi wax, kii mi ngi wax lii, ñële ñu ngi taxaw ne dañuy def woote sàmm jikko yi, xaw ma ginnaaw suba, xaw ma ndax di nga ci ñëw wala déet, manifestation ànd sàmm jikko yeeg yooyu. Mais man Sénégal je ne comprends pas. Yow Sénégal, ñun sunu école bi dëppoowul ak sunu foi. Sunu constitution bi dëppoowul ak sunu foi. Je le respecte nag, mais dëppoowul. Diine, cër bi ñu ko war a jox Sénégal joxuñu ko fi. Diine fii ñi ko fii sàmm ñëpp ay volontairement la ñuy demee. Volontairement da ngay gis ko am volonté liggéeyal, nee na day liggéeyal l'islam, dem ubbi daaraam, ut ay ndongoom di leen jàngal alxuraan, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Tu vois? Mais c'est pas institutionnalisé, c'est pas réglementé, c'est pas doo jóg, doo comprendre. État bi daf ci war a jóg. Tu vois? Ñu protéger diine ji, yar nit ñi, teg leen ci siraatal mustaqim, yar leen, jàngal leen, xamal leen, xamal leen, jàngal leen, yar leen, liggéeyloo leen. Xamal leen, jàngal leen, yar leen, liggéeyloo leen.
Te naa la xamal benn affaire de. Xam nga man Cheikh Moussa Diagne bii xam naa ko bu baax.
Waaw.
Bu ñu moytuwul, ay taalibe lay génnee ci prison ba. Leer laa leen di wax.
Ndeysaan, comme Taïb Socé rek.
Beneen tournure moo fa nar a am. Comprendre nga? Il faut faire très attention parce que léeg-léeg di nga defar nit ki nii ko pour punir ko, mu jóge fa judduwaat beneen xeetu juddu. Il faut faire très attention, comprendre nga?
Ndeysaan, comme Cheikh Béthio, ndeysaan, ba mu demee ca kaso ba.
Yaa ngi dégg wax yi.
Waaw.
Xam nga.
Kilifa diine bu fa dem defar ay nit.
Xam nga, parce que mën na jihaat, mën na waxtaan ci Yàlla, ah, sañ na wax te xam na li muy wax. Man am na yoo détails yoo xamante ni bëgguma ci dugg parce que apprécié wu ma wax ji. Bañ naa ko ba kilifaam ba mu jénnee jéggalu, man jénn naa jéggalu parce que xam naa ko. Mais bu ma sañoon moom mu jénn jéggalu baa muy yegg si fii. Man loolu laa.
Nit matul sax.
Comprendre nga? Léegi nag bon, comme jénnul jéggalu askan wi ba li dal ko, ah, su boobaa dañ koy ñaanal rek mooy que ni li nga xamante ni moo wàcc natt bi nii, Yàlla may ko xol bu mu ko muñee rek. Parce que tamit prison moom wàlliwu dugg na ci, wayu dugg na ci.
Ñu continuer, xam naa damay ñëw ak honorable Lamine Yamal lañu wax, le jeune député. Man de sànq ba léegi loolu laay lire ci commentaire bi. Léegi kon yéen suñu député bi ngeen tuddee Lamine Yamal. Waaw, baax na.
Yamal, ah d'accord.
May wax ñu naan ma ay honorable Lamine Yamal, le jeune député. Salif Samba, ñi ngi lay nuyu. Waa gars yi, seen minute léegi mu ñëw di internet yi, maa ngi ñëw si yéen pour voir vos commentaires, vos réactions et tout ça. Honorable, da ngeen jëm ci jox premier ministre du Sénégal ay XX pouvoir. Nee na réforme yi ñuy wàcc ci loolu la jëm de.
Loo tuddee XX pouvoir?
Nee na da ngeen koy jox pouvoir yu bëri.
Pouvoir yu.
Yu bëri.
Non, pas pouvoir yu bëri.
Comme ni ñu koy waxee, ni ko opposition bi di waxee.
Voilà, juste équilibré. Xam nga ñun suñu régime politique ni muy doxee Sénégal, boo xoolee président bi dafa bari trop pouvoir. Dafa bari trop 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 pouvoir. Te loolu en réalité ça n'arrange même pas le président de la République. Waaw, ça n'arrange même pas le président de la République. Président bu fekkee ne lépp lu ñëw faa mu jaar si yow, bu jaaru si yow dara du dox. Di nga yow di nga sonn, réew mi du dem fenn. Ñun ba ñu xamee loolu si suñu programme, ku xool programme Pastef xam ne jamono jooju bu ñu amee candidat bu tudd Ousmane Sonko, mu newoon suñu candidat. Jamono jooju lañ dala wax ne président dañu waroon wàññi pouvoir am. C'est juste pour répondre ñi xamante dañoo jàpp ne dañ koo def, dañ ko personnaliser wala c'est sur mesure. C'est pas sur mesure. Jamono ji président Ousmane Sonko nekkee woon suñu candidat, jamono jooju la ñu proposé woon wàññi dooley président. Parce que nit boo nekkee ci benn structure, nañ ko jël exemple rek, même dans nos organisations, dans nos petites organisations, moo xam association la, moo xam lu entreprise wala lu mu doon. Boo jëlee directeur général wala président ba, président association wala GIE ba lu mu doon, nga jël pouvoir yëpp concentré ko ci moom, mbir mi du dox. Moom bu disponible dara du dox, bu fa nekkul dara du dox. Mais boo jëlee le premier ministre nga délégué ko yenn pouvoir yi xamante ne dina fa mën a yem, yenn prérogative yi, bu boobaa yow da ngay féexal le président. Da ngay faciliter la bonne exécution des procédures, la fluidité des procédures. Dina am yoo xamante ne di nga may président sax moom mu def ko. Tey jii war nañoo mën a dem ci ba ci pourquoi pas tey jii bu fi président nekkul, conseil des ministres mu am. Lan moo tax bu fi président nekkul, conseil des ministres du am?
Suñu texte yi.
Effectivement, le texte yi la rek. Léegi nag loolu mën nga revoir les textes, mën a may le président, le premier ministre par exemple, bu fi président nekkul, ñu def conseil des ministres, ñu avancer, ñu décider, ñu dem, après ñu rendre compte. Tout en sachant que la ngay wax processus, la ngay wax ci conseil des ministres boobu sax, président moo la ko fay tayle, bàyyi la ko fi dem yoonam. Président mën na la koo dénk ne la defal ma lii, waxal ma lii, dem yoonam.
Mais loolu
Waaye doo ko def parce que daf lay tënk.
À part conseil des ministres bi, xam nga le premier ministre itam am na ci prérogative bu contresigner, am na prérogative bu représenter le président de la République ak yooyu. Lu ngeen bëgg nag yéen tam.
Effectivement am na yu mu am.